Xamee woon démb ci élection mooy dem si ci jàmm, voté ci jàmm, ñu tànn ka ñuy tànn ci jàmm, ku nekk delluwaat ci sa yitte ci jàmm. Loolu kenn gënuñu ko bëgg. Élection yu nu fi fekk, mën naa ne mat na ñett ba ñeent jàpp juróom ci élection yi ñuy tuddee présidentielle. Waaye lu ci nekk rek, liñ ci xam ci Sénégal mooy bu jotee date ba ñu def ko ca date bañ ko jàpp. Élection yi ñuy dégg naan toxal nañ ko fi, fekk nu fi ay 60 nangam boobu fekk nu fi. Waaye man ak samay morom yu bari yoo xam ne nii ñoo maase wala ñu mag ma lu néew wala lu bari sax, wala ma mag leen lu néew wala lu bari sax, situation yi Sénégal toll mosuñ cee toll. Te benn groupe bu ndaw bu ndaw a ndaw te président nekk ci bopp bi, ñoom ñoo ñu indil situation yi nekk yi nu nekk. Loolu dana feeñ léegi ci ñamale gi ne mbir mi yëpp président la. Keneen kuñ ci tudd rek, li ñuy wax naan namu ca yebu ca la, ku la ca ba max nga jël. Wax naa ko keroog, namu ca yebu ca, ku la ca ba max nga jël. Conseil constitutionnel dafa am ay juges yu fa nekk, juges ya dañ leen a ger, ñenn ca ñoom tuumaal leen ger, dañoo bëgg mu leer, nangam nangam nangam. Yooyu yëpp nammu ca yebu ca la, ku la ca ba max nga jël. Te mbir yi leer na naññ démb ne président moo noppeeguloon pour dem ci ay élection. Bu fekkoon ne mbirum conseil constitutionnel rek la ak juge yu nu ger képp la, kon jarul woote dialogue, jarul wane ne kat man maay jël décret pour fixer élection nangam ak nangam nangam. Kon yooyu yëpp du ko jar. Wala bu doon loolu la it, bu fekkee ne jar na wooteeb daje ba, loolu dong lañ fay waxtaanee xanaa, wala mu gën a fes ca waxtaanee. Waaye démb toog naa di seetaan, su amee lu ma raw ca daje ba, xëy na dem waxtu julli la ma dem julli ji, wala yenn dog-dog yu ndaw yu am ci benn connexion ci live yi moo tax seetaanuma direct. Mais maa ngi woon YouTube bu RTS, bu xawee am dag-dag ma jàll ci yeneen yi di déglu. Mën naa ne dara rawuma fa ca la fa xew. Président mën nañu jiite, nekk kilifa ak réew mi, Yàlla dénk ko responsabilité bi gën a kawe ci réew mi en tant que président de la République, ak yeneen kilifa ya nga xam ne invité woon na leen ñu toog ca jataay ba. Mën nañoo nekk sunuy kilifa ci wàll yu bari, waaye nag xel moom xel du ma nangu kenn ëppale ma ko, du ma ko nangu. Ñàkk ngeen nangu nag tekkiwul tamit ne maa ëpp kenn xel, maa gën a gàttati ku ne xel. Waaye nag sama xel laa ne du ma nangu bu may jàngat kenn ëppale ma ko. Waaye bi ma toogee di analyser kàddu yi fi mu tàmbalee ba fi mu yem, ma jël arriéraat yeneen i kàddu yi nga xam ne nii keroog ba muy invité ca palais ba sunu waa kër gii bokkoon na ci kàddu yooyu tamit, ma toog déglu ko ba mu jeex. Da ngay gis ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi foyee sunu xel yi, te nag sénégalais yi yelloowul ñuy foyee sunu xel yi. Lebaluñu njiitu réew mi luy tax ñu war a toog di foyee sunuy xel. Te loolu ay jàngat yu ndaw rek ngay gis xam ne mbir mi élection yi fomm gi président moom la neex pour mu fomm élection yi. Wax na ko ci waxam mu leer nañ. Bu fekkoon ne daf ko nar sax, xëy na ci xolam waxu ko wala xelam, xëy na mën nañoo wax ne rek mën naa am, mën naa am. Waaye démb dafa wane lu leer naññ que moom moo bëggagul élection yi ñu organiser ko, lu dul am na yu mu bëgg a régler, il faut yooyu ñu régler ko ba noppi. Amnistie bi dinañ ci dikk, wax na ko, wane ne moom moo bëgg amnistie bi déjà. Loolu nag dégluwu ci kenn, daf ko wax mu leer. Nga xam ne loolu amatul lu ñuy wër-wërloo, ndax amnistie bi dafa am ñum ci waxtaanal di laam déggoo laam nangam. Bu waxaguloon mën nañ ne xëy na am na ñu muy dilal wala ñu muy waxtaanal, mu nekk ay xalaatu kese, mais kenn du ci am loo teg ci sa loxo. Waaye li ngay teg ci sa loxo, ku toll ne président de la République waxam moo gën a nekk luñ gën a jafandu looy teg sa loxo que ay rumeur yoo xam ne ay médiateur ak ñeneen ñu ni mel ñoo koy wax. Démb président bi muy résumé daje bi dafa wax lu leer naññ ka déglu na ñenn ñiy wax ci mbirum amnistie bi, waaye moom moo ko bëgg. Loolu danaa ci dikk léegi, ndax dama jël temps bind yenn ci ay waxam pour mu doon ñamale gi, bind ko. Moom moo ko bëgg te day jàll ci ñu voté loi boobu noonu le moo ko sant gouvernement am, àllarba bii danañ ci jàll. Loolu nag moom en tant que chef de l'État, gardien de la constitution, moom mooy xam li gën ci réew mi, moom moo koy doxal. Te amnistie bi moom da ko bëgg, da koy amal, te ragalul nag moom position. Loolu mooy position am, te dana ko sant gouvernement pour ñu doxal ko. Waaw, léegi su fekkee réglé woon mbirum ger la rek moo tax ñu bëgg a fomm élection yi, mais léegi mbirum amnistie bi lan moo ko dugal ci diggante bi? Wala mbirum ger bi dafa laalante ak amnistie bi ba nga xam ne amnistie bi moom lu jàmp la pour ñu amal ko?
Kañ lañ koy amal? Mooy période bi nga xam ne li ñu soxla woon mooy benn décret bu xam ne président moom moo koy signé, te signé woon na ko ba noppi. Ñu war a dem ci élection dimanche jii ñu weesu. Dimanche jii ñu weesu lañ waroon a xam kan mooy président Sénégal bi koy wuutu, wala boog ñu ne ñi ngi waajal deuxième tour, ñu war a xam ñaar ñan ñooy dem deuxième tour. Loolu kan moo nu ko xañ? Benn borom pilim bu toog ci paleem, yor ay décret di signé, naan abrogé naa ay décret nangam nangam. Wër-wër loo wax ji yëpp, loolu moo koy résumé. Léegi nag bu ñu delluwaatee, ñu déglu président tuuti. Waa régie, ngeen baal ma rek, xam naa su ma teeloon a yegg si dañuy teg wax ji foofu, régie ci lay gën a leer. Waaye ñu déglu tuuti, maanaam bi muy ubbi dialogue bi, yow da nga woo nit ñi pour nañu waxtaan en tant que chef de l'État, gardien de la Constitution, chef suprême nangam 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 des armées, première nangam ci gën a informé wu ci réew mi, ñu dénk la nga yilif 18 millions sénégalais. Léegi yow yaa toog ba gis ne réew mi nee nga dafa soxla waxtaan, te waxtaan wi kat boo dégluwaatee moom moo ko soxla ba tey. D'accord, mën na ko soxla en tant que chef de l'État, gis ne kat soxla naa ñu waxtaan, mu woote pour ñu waxtaan. Ña bañ a dem wuy ji am nañ seeni raison yu tax wuy ji wuñu, ña wuy ji président woote dañ koy wuy ji. D'accord, loolu yëpp mën nañ ko nangu. Dialogue, waxtaan, toog. Waa léegi kaay leen ñu waxtaan. Waxtaan wi laataa muy tàmbali nga ubbee lii: borom kër gi moo woo waa dëkk bi ne leen kaay leen ñu waxtaane dëkk bi, mais sama kër la ñuy toog ñu waxtaane ko, wala man maay tànn benn jataay ngeen fekk ma fa pour ñu waxtaane ko. Ñu ne d'accord, ñëpp ñëw toog. Léegi nag li waroon, maanaam li waroon ci waxtaan wi mooy point yi la ñuy waxtaanee. Président ubbi cérémonie bi, mooy dañuy waxtaanee lu jëm ci wàllu amnistie bi, muy un li ñaan dialogue bi dafa war a am ay terme de référence. Defe naa noonu lañ koy tuddee ci tubaab, terme de référence. Jàngu may tubaab, waaye dinaay dégg ñoom ñuy wax lool, terme de référence. Ñàkk a jàng tubaab gi tamit tekkiwul ne xam naa mbiri ni muy doxee de, ndax jàng naa li gën njàngum tubaab, téere Yàlla bi, waxu Rasulullah ak yeneen ci téere diine yi. Waxtaan buy am xam nañu li ñuy tuddee ay point. Loolu jàng nañ ko, xam ko. Mooy tey su ma convoqué woon en tant que benn Makhtar Sarr buy coordonné Ànd Sàmm Jikko Yi wala aar daara bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu ne dañuy réunion, dañ naan point yii mooy li ñuy waxtaanee. Loolu laa jàpp ne mooy li waroon a nekk li président di ubbee. Mooy premièrement ci waxtaan wi mooy fommum élection yi am na ba noppi. Démb lañ waroon def élection, mais toxal nañ ko, indi yi tax mu toxal ko teg. Léegi nag li tax ñu woote waxtaan wi mooy kañ lañu jàpp date bi, muy premier point. Kañ ngeen jàpp ne mooy date bu baax, muy premier point. Loolu kuy intervenir ci loolu ngay ñëw benn. Deuxième mooy amnistie tamit am nañ xalaat bu mel noonu, am na ñu ma ko gaaral en tant que président. Loolu tamit lu ñuy waxtaane la, lan moo ci seen xalaat yéen ñi toog fii ñu waxtaan ci. Defe naa ñaari point yi rek moo nekkoon l'essentiel, mooy lu jëm ci wàllu élection yii nga xam ne fomm naa ko, jël naa décret fomm ko en tant que man mi nga xam ne am naa sañ-sañ bi, fomm naa élection yi. Léegi nag élection yi ban date lañ koy jàppaat? Toog dégloo. Deuxième mooy projet bii nga xam ne projet de loi la, du proposition de loi. Proposition de loi benn Makhtar Sarr mën na ko def, benn Mohamed Diallo fii ci Sénégal mën na def proposition de loi, mais mënu koo def lu dul dafa jaare ci ab député bu nekk Assemblée nationale mu jox ko ko. Député moo am pouvoir def proposition de loi, mais projet de loi président de la République moo ko mën a def. Léegi mu ne am naa projet de loi gannaaw bi ma concerté woo ak ñenn, waaye doyagul. Fii laa waxoon ne la ñuy déterminer lépp, ndax bi mu dajee journalistes yi ca palais ba dane lépp luy am ñi ngi koy tënkee ca waxtaan way am ca jam ñaajo. Waxtaan bi ñu woote le 26, foofu la ñuy jëlee dogal yi ñuy jël. Buñ dégloo ñëpp, après président dana jël dogal gannaaw bu taataanee xalaat yi. Léegi président dogal bi nga xam ne moom la war a jël, daf ko annoncé laataa jotaay bi di tàmbali. Daf ko annoncé laataa jotaay bi di tàmbali. Yow pour da ngay déglu ñëpp, d'accord, point yi la ñuy waxtaanee ne ubbi nañ cérémonie bi, maa ngi toog di déglu ñëpp. Akay léegi ku nekk wax, waaye kaay leen ñu waxtaan, wax pareeguñu nga ne man maay jël dogal nangam ak nangam, ku mu neex ak ku mu naqari, su ma neexoon ma def nangam ak nangam. Ah waaw, léegi ki nga xam ne moom am na kersay borom kër gi ba bëggul wax lu ko naqari, mais day référencé wu rek ci discours président bi mu ubbee. Ki nga xam ne ñëw na sax amoon benn position, mais bu jëlee position bi xëy na salle bi ña fa nekk ñëpp duñu ànd ak moom, wala président mën na ñëw njar soowam wala mu njar bisaabam ba mu xormet.
Lan moo tax loolu mooy ah borom kër gi de bi mu wootee daje ci dëkk bi dafa ñëw rek moom tracé wax li mu bëgg a def. Ñu dégloo.
Te ku ne war na xam li waral coow li. Sénégal, élection bu ñu dàq, kenn newul élection du am. Doomu Sénégal a ngi waxtaan seen biir. Loolu dafa warul jar ñu ñuy ŋawti ŋawte ci àdduna bi. Lu ne jàppal bàyyil Sénégal, jàppal bàyyil, mel nu àdduna buy tukki. Président de la République nee na duma candidat, wutatuma mandat. Le 2 avril ma jeexal sama liggéey, damay dem sama yoon. Waaw, loolu war na tax coow am ci réew mi. Loolu war na tax coow am ci réew mi. Date bi président moo koy déterminer parce que décret mooy fixer date des élections. Yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la, te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem, parce que loolu mooy li am. Waaye dama ne du ma fixer date te tooguma ak réew mi, déglu waa réew mi, déglu candidat yi ci seen diversité. Am na candidat yu ñu jàllale, am na candidat yu ñu téye, am na ay parti politique, am na candidat yu ñu éliminé, am na ñu d'accordul ci li xew, am na ñu ci d'accord. Kon kay li ñu war mooy toog waxtaan suñu biir, jiital réew mi, jiital intérêt réew mi. Président bu nekkul candidat newul damay toog, bëgguma sax fekkee élection, fekkee dëgg la ñuy wax. Waaye nag réew mi mënuñ ko sànni, foog ñu xool nuñ koy doxalee, dañu dem ci élection, fal ki ñu war a fal ci anam yu leer yoo xam ne Sénégal day continuer jëm kanam. Loolu mooy li ñu fi indi. Loolu nag kuñ ci woo nga ne yow ñëwuloo, mais loolu sa mbiru bopp la. Bu leen foog moom ne man ngeen ko def, defuñu ko président de. Ku ne duma ñëw waxtaan ci sa bopp nga ko def. Président def na li mu war a def. Ku ko bëgg loolu lay def, mooy waxtaan ak dialogue. Ku ko bëggul loolu lay def, mooy waxtaan ak dialogue. Suñu dialogue ba pare nag, jotaay bi li muy rëy rëy amul dogal bi, loolu tam dañ ko war a xam. Waaye dinañ ne président suñu gis-gis jàpp nañ ne lii mooy li gën, ñeneen ne ñun lii la ñu jàpp ne mooy li gën. Su ko defee nag moom mu xool, su taataane ba pare nag jël dogal bi muy jël. Su ko defee ñëpp jubluwaat ci liggéey, dem ci élection yi ci jàmm ak salaam. Loolu mooy li jig Sénégal, loolu mooy li jàmmu Sénégal. Te wax naa ko, waxaat ko, junj naa ko, junj nag doy na borom xel.
D'accord. Son Excellence Président de la République jusqu'à le 2 avril, ah waaw, fii ak fii ba le 2 avril. Ndeysaan, conseil en communication, conseil en communication, ndeysaan, ana seen liggéey? Dama jàpp ne situation réew mi fu mu toll, président ba bi muy làkk tubaab, boo toogee di seetaan liirut, day wax li ci xel mi. Boo xoolee ñeneen ñim invité ñëpp, ku ci nekk jataay bi li mu laaj nga xam ne àdduna ñooy toog di ñu déglu, ñu ci bari ci ñoom bi ñuy wax maa ngi déglu, dañu yor seen big ak seen fooy, bindoon nañ liñ bëgg a wax indaale ko. Moo tax ñu ci bari sax ay tubaab rek lañ làkk, ndax waxtu wi liñ ne leen gàtt nañu jàll. Président bi muy tàmbali ba bi muy résumé, seetluwuma fu muy liiree li muy wax. Protocole présidence, xaw ma de nan lañ koy doxalee, waaye jàpp naa te li ma yàgg a gis ci kilifa gu toll ci situation yu ni mel ba ci yu ni melut, boo waxee wax ji di wër àdduna, danañ la bindal lu mu néew néew benn papier boo xam ne nii l'essentiel lañ la cay bindal, même boo koy wax ci tubaab nga wax ko ca, boo paree nag nga tekki ko ci wolof. Waaye loolu laa njëkk a seetlu, mooy président bi muy làkk tubaab day wax nit ñi lay xool, waaye xoolul ci kayit. Beneen bi ci kuy wax, man nag waxaloog laa nekkuma xëy na conseil à communication wala keneen kuy wax, mais waxaloog laa.
Waxaloog gi nag mooy lu mu néew néew 15 at ba lu ko ëpp 18 at yu teg maa ngi yor micro di wax wala ma tiimi micro di wax. Même bu ma mënagul wax, xamaguma nu muy waxee, nu ñuy waxee, xamaguma nu ñuy communiquer, am na lu may xam ci kuy communiquer. Président da ngay sentir ci communication day mer, day énervé, te loolu ñépp a koy seetlu. Xëy na loolu est-ce que conseil de communication moo koy dindi wala même centre bi, même salle bi, jamonoy Covid bi bi mu dajalee ndaw ñi di waxtaan ak ñoom, même président boobu ngay gis mu waxee ak dënn. Am na loo xam ne amoon na fii, jàll na, dootul amati, sa fi ni jeex naa. Ci laa waxoon ne am na loo xam ne même bu ko kilifa naree jarul wax, doxal ko rek, ndax sa responsabilité nga war a aar réew mi, lépp luy tax dal am ak jàmm, loolu nga téye ko, waaye jarul menacer, jarul wax. Genn kilifa moo doon wax ne moo nu mos a wax, Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin moo nu ko nettali, dafa am kilifa gu ko dénkaane woon lu man ñett ndénkaane la, bokk na ci mooy boo dee kilifa boo meree ci mbooloo bu ko sa njaboot yëg. Boo dee kilifa boo meree ci mbooloo bu ko sa njaboot yëg. Benn la ci ñett ya nga xam ne waxoon na ko, te lu am solo la. Léegi nag lan moo indi wax ji laataa ñuy yegg ci waxtaan wi, mel ne président orienté na waxtaan wi fi mu war a jëm te dégloogul xalaat yi, mais dafa orienté xalaat yi, maanaam li mu bëgg ñu wax ko fa, ndax moom lii la bëgg a def. Mooy bu fekkoon bind nañu li mu war a wax, discours bi ñu jàngat ko, conseil yëpp toog ñu xool ko, kon kat discours ouverture la, lii mooy moo bienvenue yi président di defal ay ganam, toog nag déglu leen. Defe naa loolu boobaa buñ ko bindoon duñ ko wax ca biir la nga bind ne waxal ne ku mu neex ak ku mu naqari, su boobaa loolu mooy am. Su ma neexoon ma jël décret. Léegi ci waxam nee na président nee na duma candidat, utatuma mandat, le 2 avril ma jeexal sama liggéey, damay dem sama yoon. Loolu war naa tax coow am ci réew mi. Président nekkam candidat ak ñàkk koo nekkam, constitution moo ko wax, mais pas sa choix. Te constitution lu bari tey li tax ku mel ne man di xam yu bari, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy remercier gouvernement bu Macky Sall, gouvernement bu président Macky Sall, ñu ngi ko ciy remercier. Ñun jànguñu li ci constitution bi de, mais dañoo ami xel yoo xam ne boo waxee dara dañuy takk. Moom Yàlla dimbale na ma ci, dama koy sant Yàlla. Xëy na ñi ma jegee kës néew am na lu ñu xam ci wàll googu ak maa mën a takk yenn yi. Alhamdulillah. Président moom laa déggoon, même président bii taxaw ci centre Abdou Diouf bi di wax 2019 avant élection yi, laa dégg mu ne constitution bi moom moo voté dugal ci luy tax mënatul doon président. Kon sa ñàkk a doon président wala laajaat réew mi du sa choix, mais loi la, pas choix. Nii loi mais su nii choix mais loi, c'est une loi. Président ñàkk a doonam candidat du nee naa doonatuma candidat. Da nga waroon a wax ne constitution bi moo ma xañ ma mën a doonaat candidat. Ok, ba tey ñu ngi sàmm kon liñ bokk ñun ñëpp, nekkatul bëgg-bëgg kenn nit. Kon le 2 avril la sa nguur di jeex, loolu constitution moo ko wax. Gannaaw le 2 avril mënatoo laajaat réew mi, wala lu ko jiitu woon sax nag muy le 25 bii nu nekk, dimanche ji nu weesu, li tax mënoo woon a laajaat réew mi, constitution moo ko wax. Référendum la nu voté en 2016. Te loolu noonu le bu ci ñeneen di werante, yow yaa leeral ne soo déggee ñuy coow naan président bu amaatee mandat 2019 dafay laajaat réew mi, ñooñu dama xamul wax jooju fan la jógee, ndax man maa voté loi bi, maa ko voté lu def ci loo xam ne day wane ne mënatumaa doon candidat. Mais loolu fàttewuñu ko de, ñi ngi ko takk denc, mi ngi fii ci bopp yi. Soxlatuñu dem déglu ji ay vidéo pour jàpp lu mel noonu, ndax ba nga koy wax niñ toogee nii jël temps di seetaan président benn 4 heures de temps wala 6 heures de temps, noonu lañ jëlee woon temps yi ba ngay wax loolu, noonu la déglu nañ ko, déglooti ko, déglooti ko, déglooti ko. Loolu laa njëkk a jàngat ci wax jooju noonu, mooy président nee na duma candidat, utatuma mandat, le 2 avril Ma jeexal sama liggéey, damay dem sama yoon. Waaw, boo jeexalee sa liggéey, franchement, ah, buñ sañoon nga toog wéttali réew mi, waaye dem sama yoon, dem sama yoon, baatu damay dem sama yoon. Loolu war naa tax coow am ci réew mi. Waratoon a tax coow am ci réew mi. Li taxoon coow ba ñu amati ci réew mi mooy la 25 bii ñu voté. Wax na ci biir waxam ne sama wax dafay leer, man tamit sama wax dafay leer. Coow lu amaat ci réew mi rek, sa décret boobu moom moo koy indi. Sa décret wu fomm élection yi moom moo koy indi. Ah waaw, te loolu noonu ci sa biir wax ji lañ jàngatee lu bare bare baree bari nag. Man am na yoo xam ne dama ciy wax léeg-léeg, wax benn ci kaw noonu jàll jàll ndax jàngat la, waaye yu ma war a duut baaraam tamit dama ciy duut baaraam de. Ma ne la 25 bii bu élection amoon, coow lu am ñu ne élection yee ko indi, opposition bi ñoo indi coow ndax nangam nangam lii lii lii. Waa kay, su boobaa mën nañoo seet kan la ñuy situer responsable. Mais gannaaw la fin 25, coow lu am, pilimu président boobu mu toxalee décret, mu bindee décret moo koy indi. Date bi président moo koy déterminer, ndax décret mooy fixer date des élections. Loolu tamit wax na ko ci biir waxam. Ah waaw, léegi nañ toog waxtaan ci date bi palais. Loolu la wax bi journaliste yi toogee ak moom. Datu élection yi ñi ngi jëlee dogal bi ci waxtaan wa, fa lañ koy jëlee. Mais même bu ko décret président des déterminé, bàyyil ba ñu waxtaan ba pare nga soog di ko wax nit ñi. Waaye maanaam yéen lu ngeen fi manti wax tey, boo jàngatee wax ji, lu ngeen fi manti wax tey, décret président moom mooy fixé datu élection. Te le wax na ko ci kanam, mu ne yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la, te ku mu neex ak ku mu naqari foofu ngay dem. Président toog ci situation yuñ bëgg mu apaiser tension yi wàcc, ñu juboo, réew mi loolu la laaj. Waaye nag mënoon naa jël décret ku mu neex ak ku mu naqari. Wax wolof de lañ dégg, wax jooju moom ku ko wax mooy bàyyatoo xel ñeneen lu dul yow, li nga bëgg a def ngay def, ku mu neex ak ku mu naqari. Loolu lay tekki ci wolof. Su ma neexoon ma def loolu, waaye dama ne du ma fixer date te tooguma ak réew mi, déglu waa réew mi. Bugguma sax fekkee élection bu fekkee dëgg la ñuy wax. Waaye nag réew mi mën nañ koo sànni, faaw ñu xool nu ñu koy doxalee ba ñuy dem ci élection. Sunu dialogue bi, suñu dialoguee ba pare nag, jataay bi lu muy rëy rëy amul dogal bi. Tàmbalee guñ de dialogue bi. Jataay bi lu muy rëy rëy amul dogal bi ca pale. Jataay ba la ñuy jëlee dogal bi ca jam ñaajo. Jataay bi lu muy rëy rëy amul dogal bi. Ba tey ay maanaam waxkat buy dégluy waxay jàngati wax de. Waxkat buy déglu wax mooy jàngati wax. Toog di seetaan président de la république paleeg journaliste yi, laaj ko ci datu élection bi, mu ne ci jataay bi lañ koy déterminer. Gannaaw bu ñu dégloo ñëpp. Avant jataay bi di tàmbali nga wane ne jataay bi nag li muy rëy rëy, su fekkoon bi muy conclure la ko wax, ñu ne waa d'accord, loolu gannaaw bi mu dégloo ba ne ba noppi ne après conclusion yi nag la ñuy jël dogal bi, mais duñ ko jëlee fii ci jataay bi. Akaay waaye tàmbaleeguñ waxtaan wi nga wane ne jataay bi lu muy rëy rëy du jël dogal bi. Jataay bi lu muy rëy rëy du jël dogal bi, amul dogal bi. Li ci des mooy li ñuy def gannaaw la deux, danaa saisir conseil constitutionnel wax leen luy sama xalaat. Waaw, dañuy waxtaan balaa ñoo fixer élection yi, d'accord, mais ci biir discussion yi ñi ñëwul ñu ci bari dañ ne élection yi avant le 2 lañ bëgg mu nekk, ñuy def naan le 3 lañ koy defam, le 10, ñaari date yi baax na, ku nekk di wax. Président moom wax ne gannaaw le 2, maanaam moom fi mu toll nii jataay bi lu ngeen fi manti wax, bu fi kenn wax waxu élection avant le 2, ndax man gannaaw le 2 damay saisir conseil constitutionnel wax ko sama xalaat. Te ndeysaan bi muy terminer sax waxaat na ko, maanaam ba fii ñu toog ne président de la république élection fii ak le 2 du am, ndax bu dee décret moom moo koy signé, du ko signé. Lii laataa dialogue bi la ko président wax, mais dañoo waroon a pare rek imam bi ubbi jataay bi joxe ñaan, Ubbiwaat jataay bi, maanaam jëlaat micro bi, joxe ñaan, ñu dem ñibbi ba suba, ñu xool suba lan mooy xew. Waaye tey moom président tënk na jataay bi. Ah waaw, gannaaw le deux danaa saisir conseil constitutionnel, wax leen luy sama xalaat. Léegi bi muy tëj mu ne ginnaaw le deux dinaa ne conseil constitutionnel fexeel ut ku may remplacer, ñëw fii ma jox ko lenge yi. Man sama wax toujours day leer. Laata muy wax lii, li mu wax mooy bu sañoon ñu waxtaan ba dëppoo, topp processus bi ci jàmm, dem ci ay élection ci jàmm. Processus bi mooy lan? Bi muy làkki tubaab dafa wane wax ne fii ak hivernal bi, fii ak nawet bi di ñëw. Maanaam moom président élection yi mi ngi ko bëgg fii ak nawet bi, waxatul waxu fii ak le deux. Bu ne woon avant le deux suñ mënee waxtaan ba dëppoo, juboo, fixé datu élection, loolu de moo ma gënal fii ak le deux. Bu loolu amul nag, ginnaaw le deux, wax kay ci la sens wax ji di am solo. Waaye wane nga ne yow fii ak le deux pare woo pour ay élection am, doo ci signer décret, mais fii ak hivernal bi nga ko yóbbu. Te bi muy terminer wane na ne diggante bi kooru catholique yi, kooru jullit ñi, nangam nangam, événement religieux. Léegi xaw ma kan mooy nekk ci biir koor di tal campagne ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ay commentaire aw nit ñu doon dégg ci télé ñu koy wax la. Mais élection yu nuy fixé ci constitution Sénégal, defuñu ci warul tombeek koor, defuñu ci warul tombeek màggal ak gàmm ak nangam ak nangam. Sénégal at mi yëpp ay événement religieux la. Daa am kay bu rëy ak bu rëyut, waaye at mi yëpp ay événement religieux la. Dimanche du nekk ci at mi ci Sénégal am na gàmm gu am ci biir réew mi, wala cant wala màggal am na ci biir réew mi, wala conférence bu am. Waaw, loolu am na. Waaw, léegi bu ñu bàyyee sax ba élection yi ñu ne dañ koy yóbbu ci biir nawet bi, léegi nawet jot mu amaat beneen événement religieux bu mu tombeel, ndax am na événement religieux yoo xam ne salon weeru tubaab bi lañ koy natt. Ndax loolu dana nekk lu xel mën a nangu ne dañ koy toxalaat bu boobaa. Mu ne ginnaaw la de danaa saisir conseil constitutionnel, fexeel ut ku ma remplacer. Ay way samba, léegi daal Makhtar Sarr, Ana Thiam, Modou Fall, Khady Lo, Ndeye Seck, Ibra Diop, léegi daal ñooñu seen carte électeur yii ñu sonn pour am ko, léegi daal ren moom dañoo nar a toog xaar ba la deux jot. Président bu fekkee ne nangu nañu ñu dem waxtaan ba fii ak hivernal bi pour élection am, waa kay ñu mën a permettre ñooñu ñu tànn seen président. Lu ko mooy gannaaw la deux man pare naa, wax na ko ay yoon, pare naa, jeexal naa ginnaaw la deux. Su fekkee nag dëppoo bi amul ci processus bi fii ak hivernal bi, fii ak hivernal bi ca ba muy làkk tubaab nga koy jël pour indi ko. Danaa ne conseil constitutionnel fexeel ba ut ku ma remplacer fii ma jox ko lenge yi. Maanaam ñi ngi nar a jëm ci gannaaw la de président, conseil constitutionnel wax ñu kan moo war a doon kii wuutu président. Ndeysaan, man sama wax toujours day leer. Conclure maanaam dialogue bi jeexagul de. Président bi ñëpp dégloo mu wax ne remercier na ñi ñëw ñëpp, jataay bi mi ngi waaj a jeex, ci la wax wax ji. Ndeysaan, ne kat bu ñu dëppoowul ci processus bi fii ak nawet ñu xool nu ñu organiser élection yi ci jàmm. Bu loolu amul, le deux bu jotee day wax conseil constitutionnel ne ko fexee la ut ku may remplacer, fexeel ut ku may remplacer conseil constitutionnel, ma jox kooku lenga yi, maanaam passation de service. Président bu liggéeyam jeex ñu fal beneen président mu war ko jox lenge yi, moom salon waxam jii nii pareegul pour loolu noonu li.
Ndax lu mel noonu li tax muy mën a am moom gannaaw la deux la jàpp ne ci la jeexal pare na, ay nit ñu ngi naan ko toogal ba nangam, mu rejeté loolu catégoriquement. Wax na ko, waxati ko, waxati ko ne gannaaw la deux moom jeexal na, jeexal na. Léegi nag li nga xam ne moom moo xellu woon ci situation bi fii mu toll mooy président ne kat avant le deux nañ def tout pour ñu fixer date élection. Loolu ñu continuer waxtaani fii ci dialogue bi, suba ñu yeggale ko. Li may ñaan nag mooy ñu jéem a trouver solution ngir loolu. Ñu toog ñu waxtaan, ministre bi intérieur, ministre de la justice, ñu toog tënk li ñu jëlee ci jataay bi pour lu mel noonu am. Bëgguma nag ñu dem ba le deux te fekk loolu taxawaluñ ko, ndax man gannaaw le deux pare naa. Su fekkee loolu nag rek la wuñ ko fii ak le deux, man damay yëkkati leen ngay joxe ko. Su boobaa dama naan waaw góor, wax ji de cohérent na ba tey. Maanaam ñun daal ñi ngi toll fi mu toll nii, fi ñu jëm mooy nekkatul élection, waaye ñi ngi jëm ci président bu war a bàyyi wax conseil constitutionnel utal ko ma remplacer. Ndeysaan, boo ko defee da dugg ci histoire ba faaw. Waaw, ñun l'an 2000 dañoo fekk benn président bu toog ci réew mi lu jege 20 at wala mu mat ko, wuutu ki ko samp muy président Abdou Diouf. Mu metti woon lool. Jamono yi maa ngi rappelé wu, maa nga ca daara ja, maa ngi xamoon kenn ku nekkoon étudiant, Njaay la sant, jarul may tudd turam ndax léegi ci kilifa la, ci kilifa yi nekk ci àttekaay yi ci réew mi, ci kilifa yi gën a kawe la bokk léegi. Maa ngi rappelé wu jamono yooyu coono bi mu doon daj boobu en tant que étudiant ngir campagnal président Ablaye Wade ngir mu toog, président Abdou Diouf wàcc ak lim leen jaraloon ba ñu toog ne dem nañu ci élection, mu amoon tension lool. Président bu toog at yu yàgg yi ak li xew yépp ci ginnaaw événement 94 yaag li ko jiitu 93 ak bakkan ya rot ak te kii nga xam ne tey moom la demal ci élection yi ñu war a dem seen dernier tour ba lépp xew. Waaye teewul bi résultat yi di rot di rot di rot ba président Abdou Diouf xam ne président Abdoulaye Wade gagné na ko, daf ko woo félicité ko, ñu dajee ci palais, mu yëkkati caabi ya jox ko, yëkkati lenge ya jox ko. Élection 2007 fekk ñu fi ay candidat bokk ci, président Abdoulaye Wade bokkaat ci, ñu ne gagné na, conseil constitutionnel samp ko, ndax boobu soxlawul kenn ku koy jox ay leng ndax moo yor leng yi. Conseil constitutionnel ñooy ñëw ne kat validé nañu li sénégalais yi voté, seen décision bi ñu jël ne yow la, yow laa yaanu doyaat pour doon sunu président. 2007 coow la jeex, ku nekk dellu ci say activité. Ba coow judduwaat gannaaw bu ñu dàqee président Macky Sall mi assemblée nationale, ñu naan mbirum Karim Wade laak nangam nangam. 2009, 2010, 2011 Sénégal tàbbi ci ay fitna ba ñuy tudd ay 14 bakkan yu rot, 14 bakkan yu rot. Wax naa ko ci émission bi passé ne leen dama yoroon sama big ak sama feuille di bind. Kuy toog naan tey lu tax ngay intéressé wu ci di ci wax nangam ak nangam, yëgoo li xew yow desa xamoo man maay kan. Ñi mën a xam li tax may jàngat lu mel nii tey, faaw ñu xam ki ma doonoon 2012 ba élection yi di laata muy am. Ba tey même chose la rek, même jàngat yi la, même nangam. Ku mu neexu tey neexoon na la démb, ku mu neexutoon démb neex na la tey. Te incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee ba 2029 it, bu ñu fi yàlla bàyyee même jàngat yi lay doon. Lu jaarut yoon, luy xel nanguwut, luy tax sénégalais yi ñu xañ leen seen moomeel, dañuy taxaw ne du dëgg, du yoon te warul am. Dénonciation yi foofu la gënoon a tàngee 2012 ak wax ne liy xew jaaduwul ci bakkan yi rot. Ok, mais teewul dem nañu ci élection, président Macky Sall dem ak président Ablaye Wade deuxième tour, deuxième tour ak gab automatique lañ tuddoon palais ba jamono yooyu fi la ñu fekk. Ci la njëkk a gisee ay imam yuy ran buntu palais 2012 lañ ko njëkk a gis ngir ne tabaskee jot ñu am ay enveloppe yu leen war a jox, fi la ñu fekk. Mais teewul sénégalais yi bi ñu demee ba ne jàpp nañ datu élection, sénégalais yi wane seenu mat. La dee ca place de l'Obélisque, faatu Mamadou Diop, faatu Fodé Ndiaye alkaati boobu, defe naa Ndiaye la santoon, Fodé la tudd, ak faatoom yépp fi la ñu fekk.
Jam nañ nit bal ca Mbaaw, jam nañ ko fii, lépp fi la ñu fekk. Mais bi élection jotee, tension boobu yépp élection moo ko réglé. Président Macky Sall mii tey moo taxawoon ne du ñu may président Ablaye Wade muy am buuñaa. Lan mooy buuñaa? Mooy am na rumeur yim jotoon ne président dafa bëgg bu élection yi jotee mu toxal ko, mu ne duñ nangu coup d'état di am ci institution yi. Président mandaam dat sàngam lay jeex, dañoo war a dem élection. Président mii moo ko doon wax ñuy dégg. Ni nga xamee ne opposant mi tey noonu lañ koy waxee ñuy dégg, noonu la ko doon waxee 2012 ñuy dégg. Tuddee na ko sa baatu buuñaa. Buuñaa nag ku dégg wolof xam nga mooy lan buuñaa. Duñ nangu buuñaa, maanaam ñu ne élection yi kat dat sàngam la, président di ko toxal benn fan wala ñaar, duñ nga nangu. Ba lu coow li bari bari, président Ablaye Wade jamono yooyu noonu la ak pouvoir am bi mu amoon téye lépp ni ko président Macky Sall téye tey, mënoon na indi réew mi ci situation yi ñu toll nii, mooy toxali élection ak lu coow li bari bari mu toxal ko. Ok, fexe ba ki koy wuutu dañuy toxal élection yi feneen, waaye conseil constitutionnel du moo koy sampu ci date bi mu ko waree samp, sénégalais yi voté, waaye dañuy bàyyi ba élection yi passé, conseil constitutionnel ut ku remplacer président, ñu war a demaat ci yeneeni date ca kanam. Bu neexoon président mu def loolu, mais defu ko. Président Abdoulaye Wade dafa organiser élection yi ci date bi mu waroon a am. Candidat yi demoon nañ ba mat fukk ak nangam candidat, ay 13, 14 yooyu noonu la, wala 15 matoon na ko. Deuxième tour jot, ku kenn foogutoon président Macky Sall bi muy génn deuxième tour, sénégalais yu bari fooguñu ko. Man li may wax waxuma ko ngir ne boobu dañ maa nettali, dama intéressé woon comme ni ma intéressé woon ci actualité réew mi, noonu laa ci intéressé woon. Jamono yooyu mel ni président Macky Sall moo doon wër Sénégal, fu nekk mu dem fa, ñoom Idrissa Seck, ñoom Tanor Dieng, ñoom Moustapha Niasse, et cetera, Khalifa Sall ak consort ñëpp, place de l'Obélisque, mars naqarlu ba ci taxaw nañ di sànni xeer président Macky Sall, opposition bi jamono yooyu. Pourquoi ñëpp di xeex Ndakaaru, moom muy wër Sénégal? Idrissa Seck bu génnee Point 1 ak cortège am na day dem place de l'Obélisque, non, place de l'Indépendance, ndax jamono yi Sidy Lamine ne woon na nañ ko tuddee place Taqrir. Su demee ba tollu Sandaga, ñu sànni koy grenade, cortège mu dëkk mu dëpp. Waaw, grenade biir Ndakaaru 2012 fa safoon sàpp bala ci lañ sànni woon grenade ca zawiya Sidil Hadj Malick ba ñuy hadratul juma ak la ca xewoon yëpp. Mais teewul boo gisee may rappeler lii yëpp, teewul élection am ci date biñ ko fixé woon. Te boobu gis nga yi xewoon, mais mënoon na nekk prétexte président Abdoulaye Wade ne réew mi laajul pour ñuy dem ci élection, ndax rey nañu benn étudiant bu tudd Mamadou Diop, rey nañu policier, coow li muy bari bari déggoo benn takk der bu ñe faatu na. Te 2012 takk der dafa faatu, ñu rey étudiant, rey ay sénégalais yu dul jeex, ñu bari blessé ci, alal ju bari yàqu ci. M23 li tax mu juddu ca loi ba dégâts yi ci juddoo, mais teewul dañoo dem ay élection. Lii ñuy wax réew mi soxla nañ ñu nekk ci jàmm, jàmm joo xam ne yépp mi ngi aju ci mennum Karim Wade mu toog fële ci Qatar ne dañoo wax ne bokkuma te damaa war a bokk, dañoo nger nangami juge. Lii dong mooy problème biñ ne moom mooy fitna ji am. 2012 fitna ja amoon moo gën a ma gisuma fi sax lu tudd fitna déjà fi mu toll nii ci Sénégal, gisuma ko fi. Mennum Sonko muñ tëj ci kaso, tëj ay farandoom yu ko doon xeexle, mais où est le problème pour ñu war a dem ci élection? Benn Karim Wade bu nekk ca Doha ne dañ ko xañ pour mu bokk ci élection, lu lan mooy problème pour ñu war a dem ci élection? Mais wax naa ko ci waxtaan wi weesu, dem nañ ba am lu tudd lu toll ci 20 candidat. Kenn ki gannaaw bi la wax ne bokkatuma, ñu am 19 candidats. APR am seen candidat, PS am seen candidat, AFP am seen candidat, mooy Benno Bokk Yaakaar gi am nañ seen candidat, ba ci ñi ñuy tuddee ex-Pastef am nañ seen candidat, Taxawu Ndakaaru am nañ seen candidat, Malick Gakou nekk candidat. Où est le problème pour ñu duñ dem ci élection? Kan moo gisul sa bopp? Lu dul ñu ne kenn moo gisul boppam pour moo tax duñ dem ci élection. Merci beaucoup. Ñii ngeen ñu génneel ñii ñëpp ñu ne ay candidat lañu. Soo xoolee ñii daanaka mbooleem Sénégal parti yi fi nekk mën naa ne am nañu candidat, lu dul bennum PDS Wolof moo ne benn picc mënul tasu mbooloo, te ñooñu li tax lu tee ñu doon candidat ñoom la, mais du loi yi, du constitution bi. Bàyyi ba dernière minute nga soog jëndi dindi ji sa luñ ne boo ko amee mënoo nekk candidat. Loolu mais sëñ bi yaa tooñ sa bopp, kenn tooñu la. Léegi lii mooy problème buñ ne moo war a tax élection du am, dañoo war a dialogue, toog waxtaan. Du problème doonu ko, waaye namu ca yabu ca la ku la ca bëmax nga jël. Suñ waxoon dañoo ger juróom-ñaari àttekat yépp, dañoo recalé candidat potentiel yi, dañ leen a recalé, mais teewul président bëgg na élection yi am, élection day am, ndax wax na ko, nee na moom moo yor lii fixé datu élection yi. Loolu kay jeex na. Kon kay élection yi, ki bëggul mi am mooy ki nga xam ne nee na moom mooy fixé datu élection te fixé wu ma. Waaw, man lay neex ma fixé ko, bu ma neexul du ma ko fixé. Kii moo bëggul élection yi am, loolu leer na naññi. Feneen fi ci wàllu dialogue bi, bi mu ñëwee ci maanaam amnistie bi.